Lu bees am ci dossier Adji Sarr Ousmane.
Billaahi wallaahi, am na ay journalistes sénégalais yoo.
Comme d'habitude, te képp koo xam ne nii abonné goo ci chaîne bi, duñ def du dul wax la nga abonné, activer cloche yi, bu ko defee benn suñu vidéo.
Sonko, doyen des juges daal dina ko yóbbul chambre criminelle yi ngir ñu càmbar ko, xool nuñ cay taxawee.
Kayit gi nga xam ni seen nañu ko, kayit gi démb la ko doyen des juges, démb di talaata 17 janvier, le doyen des juges Omar Maham Diallo signé ko. Ba ñu xëyee nag tey, greffier bi nga xam ne mooy greffier premier cabinet d'instruction tribunal bu Ndakaaru daal di yónnee kayit gi ñi nga xam ne ñooy avocat Adji Sarr ak avocat Ousmane Sonko. Ci biir kayit googu nga xam ne kon tey ci àllarba ji lañ leen ko jébbal, juge d'instruction bi mu wax ni Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye ki moom salon Sweet Beauté daal nañ leen di toppee viol ak menace de mort. Muy ci ni ko doyen des juges bindee, ay mbir yoo xam ni article 320, 320 bis ak ya ca topp ci biir code pénal bi moo ko sóoraale ba noppi séentu ca ay daan. Naka noonu beneen loi bu ñuy wax loi 2020 05 bi ñu signé le 10 janvier 2020, ba tey ci xalima ak doyen des juges, mu wax ni kon yëf yi dañ koy yóbbu ci kanamu chambre criminelle. Barthélemy, ci ay jamono loolu moo tuddoon cour d'assises, ñu soppi tur wi def ko chambre criminelle. Waaye ni nga ko waxee sànq, ba léegi xameesul atte bi kañ lay doon. Ñu fàttali ni doyen des juges, laata muy def lii, déglu na ñëpp, muy ñiñ ci tudd ak ñiñ ci tuumaal ak kii tuumalaate, bala ñoo yegg si ci li mu def tey, maanaam jël yëf yi jébbal ko chambre criminelle.
Babacar Fall, avocat yi ñaari wàll yi yëpp, ñoom ñëpp yëg nañu doon bu bees boobule am ci dossier bi. Kenn ci avocat yi, El Hadji Diouf, di bokk ci partie civile, nee na lii ndam la, ñu teewlu ko.
Ndax xam ngeen ne viol léegi crime la, kon fii atte ñi rey nit ñi fa lañ koy atte. Ñu am mbégte lool nag ci décision boobu juge bi jël, ndax kenn umpalewul ni baat na bi sosoo ba léegi bii mooy dossier boo xam ni ñi nga xam nekkuñu juge, nekkuñu avocat, yore seen lam ñu wërëy naan non lieu moo war a am. Non lieu mooy toppatuma la dara, juge bi rek moo ko mën a wax, ndax mooy toppee, moo naan toppeetuma. Waaye juge bi moom fa ma toog la ko fa dëj mooy di xool, di gëstu ba làmb ni lii jàpp daa teg naa sama loxo ci lii, lii dëgër na këcc. Ci kaw loolu nag juge bi ni dossier bi na dem fa mbaxana nekkee benn, mooy tribunal, layoo ñu layoo ji, ku mën sa morom duma, ku am dëgg ñu jox la ko. Léegi kay nag dégg naa lu waaye doon jaay tey mu lamb nag. Kon daal ñun camp Adji Sarr kontaan nañu. Adji Sarr laajtoon nañu atte ko, mu ngi soog nag kontaan nag, ndax dafa am droit nañu atte ko nag, dafa am droit ñu atte ko, mu lu mu am jël, mais ñu atte ko.
Li am solo, Alsaan, mooy gis nga li Cheikh Yérim bind noonu. Billaahi wallaahi, am na ay journalistes sénégalais yoo xam ne buñ ko déggee fi mu nekk nii dañuy reetaan. Xam nga lu tax, Alsaan? Histoire bi ma lay raconté, dañ ne 2012 moo tax journaliste sénégalais yi ñu jëriñ jukkeel lañ, parce que lii Cheikh Yérim bind, nga xam ne man jàpp naa ne rumeur la, bu du woon rumeur du wax conditionnel. Lii Cheikh Yérim bind, dama ne la histoire bi 2012, 2012 boobu Ousmane Sonko duggagul ci politique. 2012, élection présidentielle 2012, billaahi du ay caaxaan, élection présidentielle 2012. Te su ma neexoon léegi surtout ay journalistes yoo xam ne soo leen woowoon léegi laaj leen, ñu ne Moustapha wax na dëgg. 2012 la ñu wax ne président Ablaye Wade, boobu Ousmane Ngom mooy ministre de l'intérieur, élection présidentielle 2012 lañ ne dafa am benn candidat ci candidat yi xam ne ñoo bokkoon ci élection bi, candidat bu am doole nag, bu ma tudd tur parce que comme à l'époque journalistes yi bari nañu ko yëgoon, mais dañu jàppoon ne c'est une simple rumeur, jëluñu ci wax. Histoire bi mat na 10 ans maintenant, mënuma ci ñëwaat naan diw la woon ak diw la woon, diw moom xëy na tey nekk na leneen. Mais dañ 2012 laa la wax, Alassane, déglu baax na la wax, billaahi du ay caaxaan. 2012 lañ ne président, dañ ne ay policiers ñoo doon def patrouille fii ci corniche ouest. Cheikh Yérim nee na corniche ouest. Ñu ne ay 2012, encore une fois, xam nga 2019 lay wax, 2012 Ousmane Sonko il est entré en politique en 2014, su ma juumul. 2012 Ousmane Sonko politiquement il n'existait pas, kenn xamu ko woon. Yow xamoon nga ko, man xaw ma woon Ousmane Sonko. Donc 2012 lañ ne président Ablaye Wade moo doon président au Sénégal, jëm élection présidentielle. Ñu ne ay alkaati ñoo doon def patrouille fii ci corniche ouest, fekk fa benn candidat ci candidat yi waroon a joŋante ak président Macky Sall, su ma ak astafurlah ak président Ablaye Wade, su ma neexoon li wax tur bi. 2012 nee na bi ñu ko fa fekkee, ñu jàpp wax ci informé Ousmane Ngom parce que moo doon ministre de l'intérieur à l'époque. Biñ ko Waxee Ousmane Ngom, Ousmane Ngom informé le président Ablaye Wade. Ablaye Wade laa la wax. Bi ñu informé le président Ablaye Wade, mu ne nañu teg histoire boobu ci suuf, parce que moom Ablaye Wade rus na jëm ci élection présidentielle, ñu naan adversaire am dañ koy taqal wala dañ koy jàpp ci affaire mœurs. Lii 2012, 2012 laa la wax de, ba 2022, journalistes yi nga xam ne ils sont informés ci Sénégal yëpp xam nañ histoire, dégg nañ histoire boobu. Man mii dégg naa ko, te su ma neexoon léegi lim ay journalistes yoo xam ne déggoon nañ ko fii ci Walfadjri gii. Soo laajoon bare fi ñoo xam ne man Moustapha Diop wax naa leen lu mel noonu fii. Mais booba journalistes sénégalais, ils sont tellement responsables que dañ ne lii rumeur la rek, xëy na waa PDS ñoo ko créé pour yàq deru un adversaire, donc jërul di bind, jërul di wax, kenn mësu ko ŋaan. Ku ko dégg da nga ko dégg nii dans certains cercles de Dakar. Donc bu ñu demee ba 2022, ma lire ci livre lu mu tudd Cheikh Yérim Seck la même histoire, nga xam ne dañoo dindi turu candidat bi ma lay wax, def fa turu Ousmane Sonko, dindi turu Ablaye Wade, def fa turu Macky Sall, dindi turu Ousmane Ngom, def fa turu ministre de l'Intérieur. Dama naan y a problème, y a problème.